Lii ab bunt la. Baabun lii ab bunt la fii salaatil xusuufi ci jullik muur. Jullik muur ci lay bëgg a dugg, moom itam daa bokk ci julli sunna yi. Wa salaatul xusuufi jullik muur bu delloo ci jant bi moom sunnatu sunna la, waajibatu su aji feddli. Bu jant bi muuroo julli gi julli moom maase nañ ci ne sunna su dëgër la. Bu weer yi muuroo nag dañ caa wuute, am nañu wax ne sunna la julli gi julli ci bu weer yi muuroo, am nañu lu sopp rek la. Faraa bi sax day wax naa wa amma salaatu xusuufil xamari fa mustahabatun ala raajihi. Wax ji gën a wóor mooy bu dee muur julli muur weer moom dañ ko sopp rek. Ida xusifat ndéem muureef na ashamsu jant bi, xaraja kon génn al imaamu ilimaan ba ilal masjidi jëm ci jàkka ja, faftataxa te mu tàmbali asalaatu julli ga binaa si ànd ak nit ñi bi xëyri azaan ci lu dul noddu wala iqaamat du jageen liqaam. Nee su jant bi muuroo te ci waxtu woo xam dagan naa naafila, bu dee waxtu mu araame ni ki mu tàmbalee fenk rek daal di muuru day araam julli. Bu dee waxtu mu ko siba it ni ki waxtu wam fenkee waaye yëkkati ko 3 mètre ba tey kon dañuy sib bu julli julli googu, day aajo mu waxtu woo xam ne naafila dagan na ca. Su ko defee nag bu ilimaan génnee day dem ba ca jàkka ja mu daal tàmbali julli gi, waaye nag amul nodd amul liqaam, ndax nodd liqaam moom farat rek koy am. Suma qara topp mu jàng xiraatan jàng tawilatan wi aji yàgg siran ci yelu bi naxwi suratil baqarati ci lu nuroog saaru Baqara. Suma yarkaa mu topp dana rukkoo rukkoo an ab rukkoo tawilan bi aji yàgg naxwu zalika lu nuroog loolee. Nee na ilimaan kat dañoo taamu bu jàngee fatiha mu teg ci saaru gudd ni ki say ba mu jàng Baqara, ndax Baqara moo gën a gudd noonu ci saar yi, jege na juróomi isib. Su saar yi jeexee mu daal di sëgg rukkoo, te rukkoo ba na fa yàgg yàgg ba mel ne ba muy jàng saaru Baqara. Su ma faa mu topp dana yëkkati ra'sahu boppam yaqulu di wax samihallahu liman hamida, maanaam bu siggee ci rukkoo bi mu wax samihallahu liman hamida. Bu doon geneen julli moom day jàll sujjóot, waaye tey moom day mel ne ku door a tàmbalee taxaw, mooy daal taxawaat taxaw ñaareel boo xam ne jàng fatiha ak saaru sës ci Baqara te mooy Ali Imran. Mooy suma yaqraw topp dana jàng duuna xiraatihi lu yées jàngamee al ula yi jëkk. Suma yarkaamu topp dana rukkoo naxwa xiraatihi lu nuroog jàngamee afaniyati aj ñaareel. Suma yarfaamu topp dana yëkkati ra'sahu boppam yaqulu di wax samihallahu liman hamida. Suma yasjudu topp dana sujjóot sajdatayni ñaari sujjóot taammatayni aji mat. Kon seetlu nga ne benn rakk bu ne moom day am ñaari taxawaay ak ñaari rukkoo, ndax xam nga dafa bu taxawalee armal dafa jàng fatiha teg ci saaru Baqara ci yelu, daal di rukkoo rukkoo bu yàgg bu mel ne kuy jàng saaru Baqara. Bu siggee nag bu wax samihallahu liman hamida du jàll sujjóot, day wëlbatikuwaat daal di jàngaat fatiha, bu jàngaatee fatiha daal cee teg saar bi nga xam ne moo sës ci Baqara te mooy Ali Imran. Bu Ali Imran jeexee nag mu daal di sëgg rukkoo rukkoo bu yàgg yàgg bu mel ne bi mu jàng Ali Imran, maanaam mel ni taxawaay boobu mu weesu daal. Su ko defee nag ba siggee ba wax samihallahu liman hamida nag foofu lay door a jàllee sujjóot nag. Sujjóot yi moom ñaar lay doon. Sujjóot dañ cee wuute ndax da koy yàggal nam yàggale woon rukkoo yi wala déet, dañ ci amoo wuute. Bu ko defee am na benn rakka, bu defee loolu am na benn rakka. Su ma yàqoo mu topp dana jóg fa yaqaraw te muy jàng duuna qiraati yi lu yées jàngam ya allati ya nga xam ne tëli dana topp zalika loolee. Su ma yarka mu topp dana rukkoo nax wa qiraati yi lu nuroog jàngam ya. Su ma yarfa mu topp dana yëkkati boppam kama zakar naa nan tudde woon, nan tudde woon rek mooy wax samihallahu liman hamida. Maanaam bu taxawee ci rakkam ñaareel gannaaw bu jàngee fatiha say ba mu jàng suuratu nisaa yi mi sës ci Ali Imran, mi sës ci Ali Imran. Su ko defee bu saar woowu jeexee mu sëgg rukkoo te yàgg ci rukkoo mel ne ñuy jàng fatiha ak Ali ak suuratu nisaa yi ji, noonu la rukkoo may rukkoo bu nekk day te xaw a tolloonteeg taxawaay bu ko jiitu ci yàggaay. Su ko defee bu rukkoo ba siggi wax sami allahu liman hamida, delloo bëtiku jàngaataat, jàngaat fatiha wala bëtiku jàngaat saar wi ci sës muy maayida. Su jàngee maayida sëgg rukkoo rukkoo bu yàggati. Moo tax mu naa suma yaqaraw topp dana jàng doona xiraat yi wées njàngam ya haatihi mile. Suma yarkax mu topp dina rukkoo naxwa zaalika nuroog loolee. Suma yarfaxu topp dana siggi kama zakar naa ni tudde woon. Mooy bu fekkee ne léegi jàng na maayida te daldi sëgg rukkoo te ak rukkoo bu mel ne bi muy jàng maayida, siggi nag wax sami allahu liman hamida, door a jàll nag sujjóot ñaari sujjóot ñi ko defee taayi sëlmal.
Mooy suma yasjudu topp dana sujjóot kama zakar naa nan tudde woon. Suma yatashahhadu topp dana taaye wa yusallimu te muy salmal. Xam ne seetlu nga ne kon julli muuru jant moom ñaar ràkk dong la, waaye dafa sonle lool lool ci boo ko defee noonu ñu ko bëggee, ndax gis nga ne ràkk bu ngay am ñaari taxawaay ak ñaari rukkoo, te taxawaay day yàgg, rukkoo yi day yàgg. Wala man ñeel na koo xam ne shaa bëgg na ay yusalliya mu julli fii baytihi ci néegam misla zalika kem loolu añ yafxala mu def ko. Dañoo waxoon ci jàkka ja ci ilimaan ja, ne nag bu la neexee nga def ko ci sa néeg rek benn yoon, bañ a dem jàkka ja ci ilimaan ja, koy du ko tee baax. Walaysa fi salaati xusuufil xamari déet mu nekk ci julli muuru weer jamaaxatu mbooloo, wa yusalli na julli annaasu nit ñi inda zalik fa loolee afdaatan mbir mu ngi ay benn benn. Nee na bu weer muuroo moom ak julleem jafe na jafewut. Jafewut mooy ni nga daan naafila rek ñaar rakk sëlmal ñaar rakk sëlmal noonu dong lay doon, la neex nga ciy jàng, amul benn wute. Xaw naa jafe it mooy da nga ciy nekk ba weeru muriku mbaa nga sonn rek bàyyi, waaye amul yemukaay, loolu moo tax. Wal qiraatu jàng ya fiihaa ci moom jahra nekk na ci biral ka saa'iri rukkoohi nawaafili niki mboolem julli naafila. Ndegam weer moom guddi lay ñëw te naafila guddi dañ koy biral. Waaw, kon boo dee julli julli muuru weer mooy ñaar rakka yi ngay def par ñaar rakka yi ngay def bu ci nekk da nga koy biral ci kaw sopp wala ci gën, waaye neen la loo jàng ci rakka yi rek baax na. Walaysa fi ifri salaati xusuufi shamsi, walaysa fi ifri salaati kusuufi shamsi te mu nekk ci gannaaw jullit muuru jant xutbatun xutba murattabatun bu buñ toftale. Wala ba sa ayut nag ay yaxida mu waar annaasa nit ñi wa yudakkirahum tam leen di fàttali Yàlla. Nee na gannaaw bu jullee jullik muuru jant ba àggal dafa xaw naroon teeg korite tabaski waxtu, bu fekkee yoor yoor la ko def te xaw naroon te am lu doon ñaari rakk tuuti da xaw naroon tuuti, waaye mu neen amul xutba, bi sëlmalee rek amul xutba boo xam moom la ñu xutba. Moom ilimaan nag mën naa waar nit ñu fàttali leen Yàlla rek, xanaa rek ñu fàttali leen ne li ko wolof yi tuddee njàppum jant wala njàppum weer tur rek la, waaye jant wi du mooy Yàlla, weer wi du mooy Yàlla. Jant wi weer ni leen Yàlla bindee mënuñoo mooy topp ndigal rek lañ man. Wala fi.
حبيبك الذي.